صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di ziare waa télévision Khidma 28, di leen ziar bu baax a baax seen teewaay si bis bi ak ni ngeen ko couvrir. Vraiment kontaan nañ si bu baax a baax a baax. Ñun nag, ñun ñooy waa Ndaam, Ndaam Daaru Salaam, waa sëti Maam Ablaye Ndaak, ñoo amal ay annuel yi nga xam ne chaque année dañ koy faral di amal fii si Ndaam. Depuis 2002 ba léegi ñu ngi koy faral di def nag, ba Yàlla def tey jii si 2021 bi. Waaw, ba 2022 bi. Kon dèjà loolu xam naa ne war na toll léegi si 20 at, maanaam si yu ma fekkee ëpp na loolu nag, ëpp na loolu. Waaw, am na nag ay génération génération yu fi jaar. Mbir mi nag dañ ko hérité si suñu kilifa yi, parce que ñun ku xam Ndaam tim xam ne yaru diina lañ ñuy yar ak yaru lislaam, ba tax ne bis yu mel nii ñu di ko faral di amal, di ko amal at mu nekk. 2 at yi passé amul woon ndax li fi jotoon jaar muy corona bi, mais incha Allah rabbi commencé waat nañ ko nag tey. Fas yéene nag chaque édition bu ñëw ñu ànd si ak télévision bu mag bii di Khidma 22, waaw, Khidma 28, waaw, fas yéene di si ànd ak ñoom bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ne àdduna léegi li koy doxal lii nii daf see bokk. Te li ñuy def nii tamit, malgré ñu ngi koy def suñu biir dëkk, waaye bëgg nañ mu tas tamit fépp mbokk nekk rek, ñu nekk Europe ak États-Unis ñëpp rek mën ko fekkee di si gis seen bopp.
Xam naa ñaari Ngeen lancé rek mooy génération bi nga xam ne yéen a bokkoon ak ñoom liggéey bi.
Xam nga.
Muy sët yi nga xam ne ñoo njëkk a wuutu kilifa yi. Te yéen ngeen jële ci ñoom ndono li téye ko. Ñu ànd ko yéen muy seen i mag.
Waaw.
Yan kàddu ngeen leen di jëmee si ñaax ak seen mbokk yi nga xam ne ci waa Loyenne lañ nekk, nekk ci biir réew mi ak bitim réew?
D'accord, léegi ñun maanaam dañu am suñ genn kilifa goo xam ne moo doon taawu famille bi, ñu ko doon wooyee Sëriñ Dame Lo, Dame Sagar Lo. Kooku bis bii nii moom moo ko taawu woon, xaaru si woon teg, xaaru si woon lenn, moo doon jël alalam di ko si def, di ñu si nàmpatal, di ñu si xiirtal, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ay rakam ak yooyu. Ba Yàlla dogal suñu mag yi yor ko, ñoom Cheikh Lo ak ñoom Cheikh Mbène ak ñoom Sëñ Fallou yi, ba tey jii mu ñëw tàbbi ñun ñii nii suñu génération bi suñuy loxo, ñuy góorgóorlu nag. Góorgóorlu giñ si góorgóorlu nag, gis la suñu mag yi defoon tañ bañ mu naax saay si loolu nag, ñun fa lañ teg suñ tànk tey. Ëllëg suñ demee ba si kanam tamit dañ ko fas yéene jébbal suñuy rakk, ñu continuer loolu nag di dem, mu nekk ay génération génération ba suñuy sët ñun di ko def, parce que bëgguñu mujjee ndono li si Ndaam muy naax saay. Te Ndaam ku ko xam-xam ne dëkku diine la, dëkku lislaam la, te ay gor yu baax ñoo fi dëkk. Waaw, moo tax daal incha Allah rabi lii lépp luñ si man dinañ ko def. Ñi nekk, ñi nga xam dañ nekk nag à l'étranger, ñi nga xam dañu nekk, am nañ membre yu nekk ay Canada, am nañ États-Unis, am nañ France, am nañ fu nekk, Italie. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que gis nañ bis bi niñ ci jàppee, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, def nañ ci loo xamante ne nii wóor nañu ne ñii seen xol lañ ci demee, parce que xam nañ ne léegi jamono fi mu toll neexatul. Di sant tamit waa dëkk bi. Waa dëkk bi vraiment, xam nga ne ren nawet amut, dara amu fi, mais gis nga nit ñu góorgóorloo, mobiliser wu, góorgóorlu ba luñ am ñu joxe ko. Di sant section yëpp nag, Touba, bu Dakar, bu Njib Ñas, bu Bellaxoo, bu Xaatar, fépp foo xamante ni doomu Ndaam mi ngi fa di yeewoo rek, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, te encore di leen nag dolli, di leen tàllal suñu loxo, di leen wax ne liggéey la. Te nag ñun moom ay murit lañ, liñ xam rek mooy ñax ak ñuqi. Mbir mi daal, ni ko sama benn papa di waxee, nañ ko def ne ordonnance rek te def ko ne dépasse, buñ tàyyi, buñ si yokkat, buñ ci deltu ginnaaw, parce que njariñ kese la. Xam nga xëy tey gis sa mbokk yëpp ngeen daje nii si xew-xewu bànneex lu mel nii rek si la mën a am.
Képp koo xamante ne ni gisoo si sa bopp daal, amoon lenn loo xamante jaaxal na les, boo ñëwee laajte dinañ la ko leeral la ba mu leer naññ. Ñoo xam ne ñun liggéey rek ak lu jëmale Ndaam kanam, si loolu lañ nekk.
Bisu mag bi ngeen xam ne da askanu Ndaam dañuy daje. Na xaye la tudd.
Waaw, xaye la tudd.
Noonu ci dem mel na kàddu yooyu ñu junj sànq ba ci minal xaq beeg yooyu. Ci kàddu gu rafetal, ndax ak mbokk moom, lu ko suude moo gën lu ko tàqale.
Dëgg la.
Kàddu ngay jëmale surtout kilifa yi nekk foofu.
Waa.
Xam ne ñoo war a ñëwaat daal.
Waaw, xam nga xaye moom ak Ndaam benn la, ndax ñooñu ñi maanaam ñiy tëdd si armeel yi, ñoom ñoo jur ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal lii nii. Yaa ngi dégg? Kon lii du benn dëkk, du ñaari dëkk, benn dëkk la, benn dëkk la. Ndax xam ne buñ nee aale, aale mu fi, aale fii la tëdd. Xëy na am na ñoo xam ne sax léegi dañuy jàpp ne ay tur yooyu sax existé wul, ay gaydeel ak ay yooyu, mais ku ñëw fii ñu wan la bàmmeelam, ne leen bàmmeel baa ngi nii, fii la tëdd, góor yàlla, nitu yàlla la woon ak noonu noonu. Li ñu doon wax si ay minal xàq bi ak yooyu noonu, loolu lu mun a nekk la ku ñëw si dëkk bi pour gis ko, ndax ki ko fi yor, sëñ Cheikh Dieng di xalifa sëñ Moustapha Lo moom Cheikh Mor Absa, mi ngi ko yor te yéem si lool nag. Képp koo xamante ni tamit ñëw nga pour bëgg a gis, boo ñëwee incha Allah rabbi, gëm nañ ne di nga ko gis si comme ni mu koy defalee ñëpp rek. Moom tëjalul ay buntam kenn, tëjalul ay buntam kenn, ndax dëkk bi moom mooy kilifa gi, mooy kilifa gi si dëkk bi. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di sant parce que wenn askan wi rek la, wenn askan wi rek la, waaw.
Bu dee sëñ Fallou am kàddu yi ci dolli.
Yéen siyaar bu baax a baax, di nuyu seen bi fi ñëw tey muy Touba 28, seen taxawaay ci njiital Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Dama waxtaan fi waxtaan am solo, soññee ci taalibe ba ñi fi teew ñëpp seen xol tooy na. Loolu moom ñu ngi la ciy gërëm, ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax, di gërëm responsable yi jiite daayira bi, responsable moral bi première muy Pablo ak sëriñ Modou Ndiaye Lo mi ak sëriñ Mohamed Lo ñu jiite Touba section Touba bi, ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete mag muy sëriñ Dame Magat, sëriñ Talla ak sëriñ Cheikh Ngone ak sëriñ Cheikh Mbène. Ñooñu fare mag ak Cheikh Abdou Basir nekk ci dëkk bi, ñu bokk mbokk goo xam ne mënees su koo séddoo, te mbokk goo xam ne mënees su koo séddoo rafetal rek moo ci jaadu. Di gërëm suñu waajur yi, njiital Baye Dame Astou ak i rakkam ak i jigéenam. Ba tey sax surne bi suñu bàjjen lañ ko tuddee, mooy suñu bàjjen mi nga xam ne moo kon sañoon wax dama naan moo doon caat mi ci jigéen ñi, ñu tudde ko ko. Mooy bi ñu ko commencé ba léegi di ko tuddee tim, mooy doomi bàjjen ak doomi nijaay ñu kenn ku ne gis sa bopp. Loolu initiative bu rafet la. Li may gën a soññee nag ci doxalin bi mooy ñi nga xam ne ñoo ñu gën a fare ndaw, ñu gën a góorgóorlu. Am na ci nag man sama rakk yi maa ngi leen ci gërëm bu baax. Xaw ma man ñi ma fare mag gërëm nañ ma ci déet, waaye man ñi ma fare ndaw gërëm naa leen ci taxawaay bi, ndax walante bi mate na ko. Xel mu rafet mi ku ko am indi nga ko, ku am leneen indi nga ko, indi nañ seeni soxna. Initiative daal c'est extraordinaire, rafet na trop wax dëgg yàlla. Ba yéen ñii nga xam ne yéen ngi fi door a ñëwee, dañoo bëgg lii continuer ba mu weesu lii, ba mu nekk télévision officielle boo xamante ne dañuy ñëw couvrir ko bu mat a mat, te am nañ ci rafet njort, ndax dëkk bi dëkku barke la, yéen ji rafet na, jàng xasida ak alxuraan lañ ciy def. Kon naan wax jërul muy gudd, président wax la lépp li ci nekk daal, sant la ak soññee moo ci am solo.
Yi ñu ci laajaat rek mooy comme ñaare bu ñu demee ci dëkk, di faral comme site bi moom biir réew mi ak bitim réew ñëpp dañ koy teewlu. Dëkk bu nekk da ngay am say bëgg-bëggu bopp yoo xam ne koy lancé wala nga xam ne nitu nguur bu ko déggee sax xam ne dëkk bi moom yelloo nañu nangam te amaguñ ko te war nañ ko.
Waaw, loolu moom loolu nag loolu Loolu lu jaadu la fi.
Nga ciy lancé daal. Ndaam ni ñu ko war a Ndaam dara war na fi.
Lu jaadu la fi lu Wallaay, lu jaadu la fii, parce que dëkk bi su ma la ko soñoon wax dama naa depuis indépendance ba léegi état defu fi dara. Loolu mooy lu wér, amul dara loo xamante ni mën nañ leen lii état Sénégal moo leen ko defal, te amul lenn lu état Sénégal di laaj yeneen yi fi dëkk te waa dëkk bi duñ ko wàccoo. Maanaam dëkk bi soxla na courant, soxla la yoon. Yoon sax xañ na ci mënee su ko publier, mais am na yoon woo xam ne état may na ko Serigne Mbacke Mohamed, am na Serigne Moustapha Mohamed boog Serigne Ndiagne, ba wax na ne loolu bala moo ciy jël dañ koy def sànn ba pare, li ci des ñu door ko indi diboo ji ba nattoon nañ ko. Mais nag loolu du lu officiel loo xam ne koo xam ne sëriñ a ko mayee rek daal mën na su sukkandiku. Mais daal dëkk bi moom soxla na yoon, soxla na courant ak yeneen yi dëkk yëpp soxla, parce que aajo na Ak école.
Barabu fajukaay.
Xañ na barabu fajukaay, mais ak école, parce que tim dëkk day màgg, xale yi dañoo war a jàngi. Dëgg la alxuraan la ñuy jàng, mais suñu amoon franco arabe itam soxla nañ ko te yeyoo nañ ko itam. Te loolu moom ñu ngi koy laaj si état bi, te ni mu koy defee la dëkk yëpp itam ne ko dëkk bi soxla, parce que trois dëkk la, Ndaam, Bousra la, Ndaam Gurey, Ndaam Darou Salaam, mais benn benn village la. Dafa nekk ñetti penc, mais benn village la. Fee ñuy def xaya moo doon Ndaam Gurey bu njëkk, mais léegi nekkutul dëkk, parce que dëkk Ndaam Gurey dafa nekk quartier moo tudd Ndaam Gurey, waaye fële ñuy tudd Ndaam Gurey, Ndaam Kawsara la tuddoon. Fii tudd Ndaam Bousra, fii tudd Ndaam Darou Salaam, mais boo ko boolee la ñuy wax Ndaam Gurey. Te lii ma la ko waxee nii, daanaka état noonu la defee ak ñoom. Waaw, loolu daal ñu ngi koy lancé état bi. Xam na ay citoyens ñoo nekk fii yuy góorgóorlu ba dem nañ ci àdduna bi fu bëree bëri, mais daal li état warloo ak ñoom daal defagu ko. En tout cas loolu mooy wax dëgg.
Ñaari barab yi indispensable muy wàllu ndox ak wàllu barabu fajukaay, jigéen bi war a mucc ak yoon yu xaw a naqari.
Waaw, loolu amu fi. Maanaam fii wàllu Wàllu di maanaam fii ñun góorgóorlu nañ ba fii forage bi fi ne nii ñun ñoo ko defar suñ bopp, suñ propre moyen, ba commencé na liggéey.
État deful tam doomu réew mi.
Nit ñaa ngi ci liggéey, bëgg nañ mu dolli ko, mu gën a am doole ba mën a couvrir lu gën a bari, mais loolu moom Yàlla dogal na ndox ak yooyu moom réglé nañ ko suñ bopp. Mais lu mel ne dispensaire, soo ko soxlaa fii minimum da nga daw 7 kilomètres wala lu ko jegee, parce que Colom Fall ci commune ba la ne, wala nga dem Sagat wala Kébémer. Mais ndaam yi yëpp nag, mu juróom-ñaari ndaam yi ngay dégg fii, amu fi dispensaire, amu fi na leneen, waaw, amu fi, te soxla nañ ko fi. Benn mu nekk Ndaam Guré wala Sanoos wala mu nekk ci ndaam yi foo xamante ni état moo leen defal dispensaire, moo leen defal école bu kii, moo leen defal yoon boo xamante ni ku fi ñëw du am problème mu suuf, parce que li fi gën a posé problème fii mooy problème mu yoon. Maanaam da ngay gis nga oto yi tey ñëpp a dugg ci suuf, am nañu dañu fi bëgg a ñëw sax lool sax, mais suuf si moo leen di posé problème ba nga xam ne ni ñu ko bëggee duñ ko ni defee.
Dëkk yu bari bu ñu fa demee dañuy laaj laaj boo xam ne nii mënta ñàkk, muy jigéen ñi. Bu ñu soxlaa lu jëm ci transformation céréale locale wala ci mbayum dër wala nangam, jigéen ñi yan jumtukaay la ñuy gën a soxla pour liggéeyal seen bopp ba nga xam ne bu leen seen borom kër joxul sax ñu mën a am ci lu jàpp?
Alors Loolu lu fi jaadu la te lu rentable la, parce que jigéen ñi soxla nañ fii ku leen financé ci lu mel ne machine wal, soxla nañ ku leen financé lu mel ne poulailler, parce que loolu du jël xaalis bu bari te moo gën a rentable pour que nga jotaat li nga defoon. Mais bu du su dee yeneen yi nga xamante ne day jël xaalis bu bari moo ëpp risque, mais yu mel ni yi ay machine wal, ay poulailler, ay maraîchage, yooyu du jël xaalis bu bari te moo gën a gaaw tamit nga jotaat ci li nga am na rentabilité bu baax a baax. Yooyu moom ku leen ko jox te mën nañ koo tamit, te li ñuy ragal ci ñeneen yaakaaruma ko ci mooy leb te doo fay. Moom yaakaar naa ni moom jub lañ fi am moom ku ci def sa xaalis rek moom da nga ci jot. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. En tout cas kontaan, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Yu mujj yi moom li si kii rek, comme ni la ko sëñ Fallou waxee rek, dëkk bi nii moom lépp loo fi mënti gis lu nekk, waa dëkk bi ak ñi nga xam dañu génn dem immigré yi rek ñoom ñoo ko fi def, mooy si juróom-ñaari ndaam yëpp nag. Loo fi mën di dégg ak lu tur bi lu muy rëy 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 rek, daanaka ñooy mbokkum Sénégal yëpp, mais daal mel na ne moom état fàtte nañu bu baax a baax a baax. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla, bu njëkk ba nag doon nañu ko naxee ay sëriñ ngeen, ay sëriñ ngeen rek, di ñu mbir mi di ñu romb gauche droite. Waaye léegi nag vraiment bu nga demee ba nga xamante ni lii ñëpp di xam, xam nañ ko, jàngi nañ fu nekk, nit ñaa nga fa, xam nga dem si àdduna bi wër immigré ji ñëw, vraiment am na yoo xam ne jaadu na nag si dëkk bi ndax population bi tamit màgg na. Waaw, bi loolu jàllee ñu ngi gërëm waa Xidma TV bu baax a baax, di gërëm nag waa daayira bi yëpp, maa ngi leen di gërëm, di ko tàmbalee si sama trésorier. Instant yi moom nekk fi, dafa nekk Italie, dafa dem Italie fu mu nekk nii, waroon na fekk bis bii nii mais nekku fi. Di gërëm Serigne Modou Ndiaye ak Serigne Lamine mi nga xam ne ñoom ñoo féete Touba, di gërëm suñu jëwriñ Ale Lo, moom tamit moom moo féete fii section Ndaam, di gërëm Ndeye Fatou Lo mi nekk njib, moom it ku ay jàmbaar la si mbir yi, moom moo yor mbir yi foofu comme ni ma ko waxee woon rek. Di gërëm nag ñi nga xamante ñoo nekkoon si waañ wi, ku mel ni jëwriñ Daam, xam nga, di gërëm suñu mag yi, tàmbalee ko si Daam ak Taala ak sëñ Bas, sëñ Cheikh Mbenn, sëñ Cheikh Ngone, xam nga ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ñoom sëñ Xaarim Ndiaye waa di gërëm suñu baay Jabel Ndiaye bu baax a baax na, parce que mooy magum dëkk bi fi mu nekk nii, ñu ngi koy gërëm bu baax, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko bu baax a baax a baax. En tout cas daal ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, waa ahlu café gi nga xam ne dañ fi ñëwoon, di sant suñu bàjjan nag mi nga xamante ne moom lañ tudde woon bis bi tey, te mu ñëw def lu am solo, ndaxte fanweeri kaamil du lu ndaw, boole ko xaalis bu bëree bëri ñëw jox ñu ko. Di sant nag ñi nga xam ne mos nañ leen tudde woon édition yi fi jaar yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen. Incha Allah lii daal bëgg nañ bu déwénee mu ñëwaat di ñu ànd ko yéen daal, bëgg nañ ñu ko ànd ak yéen saa su nekk daal. Yow moom fasante nañ yow kóllëre bis naka tey sëñ Ibrahima, incha Allah lépp lu ñu duggati wala lu ñu nekkati rek, incha Allah rabbi di nga ko yëg daal. Jërëjëf.
Alhamdulilah, sant nañ baax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.